Turandooy sëñ Modou Moustapha yi fi nekk yépp, di la ziyaare, di ñaan Yàlla mu yàggal la ci suñ kanam. Sëriñ bi, ñu ngi lay wax ne mbooleem turandoo yi fi nekk, ñenn ñi say jarbaat lañ, ñenn ñi say doom, ñenn ñi say taalibe. Jigéen ñee ca gannaaw dañoo am ay tuut tànk yoo xam ne seeni doom sëñ Modou Moustapha lañ leen tuddee. Ñu lay wax ne la soppe yaa ngi ci biir, ndax sëñ Modou Moustapha ñépp a ko bokk. Waaye ñu lay wax ne dañoo kontaan bu baax ci buñ lay gis, di la seereel ni ñi toog fii ñépp, kenn ku nekk am na ci yow cofeel gu bokkut ak gu moroomam. Ñuy ñaan mu yàgg, ndax ñun kat biñ nekkee ci daayira bi ba tey, bis bu set suñu cofeel ci yow day gën a yokk. Moo xam nga yëg ko, moo xam yëgoo ko, waaye loolu moom loolu la Yàlla dogal. Ñi ngi ñaan Yàlla bu la dara dog, Yàlla nañ la liggéeyal ba sa ngërëm sax ci ñun dàkk ba mel ni ab taw. Turandoo yii fi nekk nag benn bopp lañ. Su leen sëriñ Moustapha Mbacke Diyoli représenté, mooy ñépp a ngi fi, kàddoom day yóbbaale kàddu yépp. Am na fi nag ñoo xam ne man nañ, am ñoo xam ne mënuñu, am na fi ñoo xam ne wér nañ, am ñoo xam ne wéruñu. Jataay bi comme yombul nag ci turandoo yi, ñi ngi sàkku nga defal leen ñaan goo xam ne luñ man ren, bu déwénee ñu man lu ko ëpp. Ñi ngi sàkku tamit ku ci wérutoon, bu fi jógee Yàlla may ko wér. Ñun tam ñu ñaan déwén ak jàmm buy ñëw mu dàq, Yàlla may la kartan, may la wér, ba lépp loo ñu liggéeyloo ñu yàgg koo àggale. Mébétu turandoo yi mooy ñu nekk support ci kër sëñ Modou Moustapha. Saa boo gestoo gis ñu, lépp lu kër gi soxla ñu ànd kook yow, ñu doon sa wéttal. Loolu la ñuy ñaan. Jërëjëf Mbàkke.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Moustapha yi nga xam ne ñooy booloo defub daayira ñu tudde ñu Moustapha Nil Axyaar. Sëriñ bi Moustapha yépp, koo gis ak koo gisut, koo dégg ak koo déggut, ñépp ñu ngi ci biir kuréel gi. Ñoom ñépp dañoo tënk seen kàddu jox ma ko ne naa leen waxal ci sa kanam. Man nag tuuti naa ci wax ci sa kanam di leen waxal ñoom, ndax Moustapha ku ne xam na lim représenté ci kaw suuf. Moustapha mu ne fa nga ne kilifa nga fa, loolu moom boroom a ko def. Sëñ Mourou Moustapha moo ko waxal boppam, ñëpp teg ci seen bët, te lu mu wax la ba noppi ñëpp gis ko. Kenn ku ci nekk yëg nga ne am na lum la defal ci tudde giñ la ko tuddee, faggul na la ko. Koo xam ne nag ba nga juddoogut faggul na la loo xam ne bi nga juddoo teg nga ci sa bët, buñ la nee war na laa may àjjana la, war nga ko gëm. Kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu te di la ziyaare bu baax, te di la ñaanal suñu borom wéral la, kattanal la ba nga gën a mën a liggéeyal sa waajuru Cheikh Modou Moustapha. Ndax ñun dey suñ xol sedd na, suñ xel dal na, ndax kilifa gu mat kilifa nga. Ndax kilifa liñ koy doyee mooy woyof. Saa su la nit ñi soxlaa nga ñëw teew ci seen kanam, ku la wax ak yow nga déglu ko, ku la laaj nga jox ko. Loolu la ñuy doyee kilifa. Ku am soxla nga taxaw ci. Moustapha yii fi teew day mënoon nañoo gën a yokk, ndax daanañ gën a bari, waaye contexte bii ñu toll muy lu tawat ju bon ji xew ci adduna bi moo tax nañ ko war a woote dëgg woote wuñ ko ak nawet bi. Ndax démb dañoo takk ay rajo ba koy bëggee yéene ci biir dëkk bi, suñ borom dogal taw bi soob ba mujjuñ ko def. Yii daanaka ci ay WhatsApp ak ay communication ci ay téléphone ci lañ ko defee, waaye kon dana fi ëpp, dana mel nam daa mel wala mu raw. Te it mel na ni nim ni mele mooy pas-pas yi rekk am solo. Pas-pas yi moom wóor na ma ne am nañ fas pas-pas yi fas yéene ànd ak yow la jël sëñ Modou Moustapha. Loolu leer na ma naññ moom, ndax kenn ku ci nekk ci ñun ñii, muy guddi muy bëccëg muy taw muy naaj, saa su nekk talaatu ju nekk fii la ñuy daje muy daaw ba ren. Maa ngi wax sëñ Moustapha Faye sànq ci néeg bi, bi ma nee ko mbooloo buñ dee daje daaw ba ren di daje ngir genn kilifa, ngir daje ngir jenn jëmm, ngir daje ngir xañtu ci moom barke, xañtu ci moom ak teraanga, xañtu ci moom ay xéewal, temps ba muy def ci ñoom ngir jox ñu ko, dañ koy sàkku ci yow di ko ci ñaan. Loolu da dul mën a ñàkk ci ñun, ndax loolu lañ am. Murid yi amuñ lu may sëñ Tuubaa, te yéen a fii sëñ Tuubaa. Saa su ngeen toogee ci kanam mbooloo yi ba keroog ngeen di jóg, jàmm dong ngay am.
Te bu ngeen jógee bàyyi fay xéwal, lu ngeen ñaan suñu borom def ko. Loolu Sëñ Tuubaa ko fàggu. Ku weddi xool bërki dem boo njaayee Sëñ Moodu Muntaxa woote bi mu woote, mbooloo mépp daje fi, bi mu ñaanee boobaak léegi sii ñëpp teg nañ seen bët ci ñaan gi. Te noonu mu ko mënee ni nga ko mënee yow mii, ndax teewuñu Sëñ Mudu Mustafaa mooy sa waajur, Sëñ Mudu Mustafaa lu mu wax suñu borom def ko. Kon nag mbooloo mi daal ñu ngi nii, sakku ci yow ñaan, sakku ci yow ndimbal, bëgg nga dimbal leen bañ gën a mën a liggéeyal Sëñ Mudu Mustafaa. Moustapha yi fi teew yëpp, kuñ tudd sa tur ak kuñ tudd sa tur, sëñ Moustapha Kan mi ngi nii, doomi soxna tuuti, sëñ Moustapha Pof di ma nga ne, sëñ Moustapha Mbay ak sëñ Moustapha yi ci des yëpp mënu su leen lim, waaye ñëpp a ngi fi teew, ak sëñ Moustapha yi jógee Ndakaaru, sëñ Moustapha Abdoul Ahad, sëñ Moustapha moom sëñ Saliou mooy suñ kilifa, yónnee na fi addiyam. Sëñ Moustapha am sëñ Abdoul Ahad yónnee na fi addiyam. Sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir kazalik. Moustapha yëpp, sëñ Moustapha Massamba bi ñu fi mujjee ak moom dañ la koy seeral ci sa kanam, 15 fan matu ko mu wuy ji borom. Bi ñu demee jox nañu 100 000 keroog, nee nañ ko def ci liggéey bi. Kooku ku la bëggoon a ngi noonu, ku bëggoon Sëñ Amadou Moustapha turandoo waa ngi noonu, jëfal na ko ba ni mu wàccub liggéey. Wóor na ma ne moom la mujj jëfal ci ko suuf. Xaalis baa ngi fii, xam naa ne bu fekkee def nañ ko ci liggéey bi jeexagul te pas-pasama. Sëñ Moustapha imam moom Taïf, te sëñ Moustapha sëñ Abdou Khafour, sëñ Moustapha sëñ Abdou Khafour mi ngi fii ci biir mbooloo mi. Sëñ Moustapha Lo Basir mi ngi fi. Sëñ Moustapha yëpp mënu sa lim ñëpp. Moustapha yëpp am yéene, am pas-pas, ndax kër gi suñ kër fii moom ku fiy def ñun ngay defal, ku fiy waxit ñun ngay waxal, ñun ñoo moom kër gi, ñoo ko war. Tey jox nga ñu cër boobu nag, fas ñu yéene tegg suñu tànk, fas nañ yéene liggéey yi bu ci jeex ñu tàmbali beneen. Kër gi fas nañ yéene daañu ko def ba mel ni panal, incha allahu rabbi. Lépp nag dañ ko bëgg a ànd ak yow, incha allahu rabbi. Nga ñaanal mbooloo mi ba kenn ku ci nekk boo fi jógee pas-pas ba nga amoon gën a yokk, xéewal yi nga amoon gën a yokk, wér gi nga amoon ba gën a yokk, ba kenn nag bañ a manqué fekk déwén, kenn bañ ca manqué, bañ dajawaat fii ci sa kanam, fekkaat la fi, àndaat ak yow liggéey bi ba liggéey bi ak nga joxaat ñu yeneen liggéey ñu àggale ko ci barke Cheikh Amadou Moustapha. Sëñ Moustapha Lo Basir, mais sëñ Moustapha sëñ Mbàkke Soxna Lo moo ko yónni, sëñ Moustapha Mohamed mu teew fi ci turam. Sëñ Moustapha moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax bâtiment bi bi ñu ko liggéey ba noppi li mu ci defoon ñëpp gis nañ ko, ñëpp teg nañ seen bët, mboolem lu fi nekk di matériel moo ko fi indi. Kooku nag war na ko, ndax maamam la ñuy liggéeyal. Wax naa ko sëñ Moustapha Kan mii léegi, danaa ko boole ak yow nag ci sa kanam. Nee naa ko nag waru fi gëj, ndax maamam la ñuy liggéeyal. Ku ñuy liggéeyal maamam nag faaw muy war di teew. Moustapha yi ci Darou Khoudoss yëpp ñu ngi leen di wax lii. Fii ñuy liggéey sëñ Moudou Moustapha moo ko moom, déefal lañ fi kenn dara, sëñ Moudou Moustapha lañ fay defal. Kon nag képp ku tudd Moustapha, ñu tudd la sëñ Moudou Moustapha, war ngay teew ci jotaay bi, di bokk ci mbooloo yi. Ñii ko ŋànk nag moom ñëpp xàmme nañ leen seen pas-pas. Sëñ Moustapha Dieng Ndogal, sëñ Moustapha Sylla, sëñ Moustapha Lo Jili Mees, sëñ Moustapha Ndoye, sëñ Moustapha Mbay Male, sëñ Moustapha Ñas mi jóge Kaolack, ñëpp mënuñ leen a lim. Sëñ Moustapha, sëñ Ndoye Gandigal, Moustapha Faye mii borom pas-pas la. Wax dëgg yàlla bu ñu amee ci kër gi dara moom dimbale nañu, jàppale nañu. Ñëpp daal mënuñ leen a lim, waaye nag ngeen xam ne kuñ limutit dañoo mënta lim ñëpp rek, buñ duggee ci lim du sotti, waaye ñëpp ñi ngi jàpp ci liggéey bi. Mboolem ku ñu dégg, ku ñu dégg, sëñ Moussa mi jóge Njaareem, sëñ Moussa Lo Mbale Bisri, ñëpp daal mënuñ leen a lim, ñëpp a ngi ci biir, ndax dañ maa jox seen kàddu, section yëpp ñëw nañ, wax nañ avant sëñ bi di ñëw. Kon ñi sëñ bi ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla guddal sa fan te wéral say cër, ñaanal la nga mbooloo mi gën a yokku ba liñ ko bëgg ñu amee ko ni mbooloo mi doon boromi pas-pas yu wér peng yoo xam ne kenn du dellu ginnaaw. Loolu daal lañ bëgg nga ñaanal ñu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ayyuhal mustafayna al axyaar, turandooy Cheikh Mouhamadul Moustapha nu Cheikh il Xadim, Sëriñ Ahmadul Muxtaar wahaballaahu lahu maa lahu xtaar, mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di sargal, mi ngi leen di ndokkeel, mi ngi leen di fay ab nuyoo, te di leen xamal ne sant na leen lool, gërëm na leen lool, bàyyi na leen xel lool, wettalikoo na leen lool it ci toolub Cheikh Mouhamadul Moustapha bii di toolub Cheikhul Xadim. Mi ngi leen di xamal ne Cheikh Moustapha mi ñu leen tuddee xam na ne jëf yii ngeen di jëf muy jëfi pëstéef nga xam ne dañ ciy teg loxo, gis xool gis la, Làmb daj ci biir kër gi, nee na xam na ne Cheikh Moustapha mi ñu leen tuddee moo leen ko jaral. Seen way jur ya leen tànnal, ndax Moustapha xëy na mënuñoo bari lool, seenu jotaay it mënta xumba xumba xumb, ndax ay tànneef lañu. Loolu lay tekki. Moustapha mooy tekki tànneef. Ay tànneef nag du ñëpp, kon ay tànneef rek ñooy ñi fi teew. Tur wi nag dafa delluwaat ci Sëñ Touba mi nga xam ne moo amub taawam, am lum ca nimse, am lum ca bëgg, am lum ca yaakaar, mu tudde ko ko muy Moustapha. Fekk na ko mu ne fii ci biir dëkk bi di seet pàkk bu sell bii. Keroog bis bi mu gisee pàkk bi, keroog bis boobee la am Cheikh Moustapha. Fekkoon na bàyyam génni li si xaar yi ngir bëgg a ñëw Touba mahal abraar yi. Bis bam ganee àdduna gis na booba leerug rasulullahi sarba Touba. Kon leeru Cheikh Moustapha moo feeñ ci jamono niital Seyxul Xadim leeru Touba. Kookii nag moo leen tax a jóg. Te it da ngeen koo judduwaale, ndax ku juddu sa fu juróom-ñetteelu fan ñu ne Moustapha ca nopp ba, loolu pàgguteef la. Na ngeen ci sant Yàlla bu baax, sant na leen de, waaye yéen it na ngeen ci sant Yàlla bu baax, sant ci seeni waajur ya leen tudde Cheikh Moustapha. Kenn ku nekk ci yéen am na lu mu yëg ci boppam, lu wër lu wóor, loo xam na ne tur wi ñu koy wooyee moo ko def ci moom. Cheikh Moustapha nëbb na léppam ci zahir, wilaayatoom ak lay mbirum baatinam bàyyi na ko ci biir, feeñu ci dara. Xel rek mu sell mu set akuk nite la doon liggéeyale Sëñ Tuubaa, waaye baatin ba moom denc na ko ngir ëllëg. Waaye nag ci wàllu tur moom, turandoo nëbb ga faccat na, am na lu ca faccat loo xam ne ku xam rek wala ngay seetlu da nga xam loolu bu wér. Ñi ñu tuddee Moustapha it xam nañ loolu ci seen bopp. Kon mi ngi leen di sant, di ko dale ca kilifa ya. Lii moom day xaqiiqa goo xam ne Cheikh Mahamadul Fadilu Mbakke, rakki Cheikh Moustapha ji tedd ja, moo ci jëkk a jaar tudde taawam ba Cheikh Moustapha, ba ci Cheikh Mourtada, ñoom ñëpp kenn ku nekk mënoo am xel mu dal te tuddewoo Cheikh Moustapha sa doom. Joo gërëm ndeyam, joo gërëm ndeyam. Kon sëti Sëñ Tuubaa yépp it noonu, waaye taalibe Sëñ Tuubaa yépp it noonu. Kon yéen a nii rek na ngeen xam ne am ngeen responsabilité ci yoon wi, yéen Moustapha yi, ndax yéenay numéro 1. Kon ay royukaay ngeen. Loolu it mi ngi leen ciy soññi. Kuñ tudde Moustapha rek na xoolaat boppam te xam ne am na responsabilité ci jikko ak jëf ak sellal ak xol yu sell. Yéeneente jàmm, jub, bëgg lu baax, yaatu, muñ, yëpp mi ngi leen ciy soññi. Mi ngi leen di sant bu baax. Xam na ne lii ngeen jëf, bëgg Cheikh Moustapha seen turandoo ak xeeñtu joxoñu seen waajur ya leen tudde Cheikh Moustapha, joxoñ leen ko ci ngeen ne kon juumu leen. Da ngeen ci am ngërëmal waajur, am ci ngërëmal sëriñ, am ci ngërëmal suñu borom. Kon nag mi ngi leen di sant baax, di ñaan taxawaay bi yàgg te gën a dëgër, te mu yàgg koo seede, ngeen yàgg fee ñëw, yàgg ko fee fekk ci dara yey jotaay bi, dara yey tur wi ak sirru tur wi, mu yàgg fi lool. Mboolem sirrul Moustapha yëpp yàlla na jof si ci moom, mu téye ko, jariñoo ko, jariñ ci ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.